Dafa naqari ndax xam naa ne fàddaam moom këram dund fa jàmm. Sama xol baa ngi tàng manjoon a ñàkk fayda. Xale yi jongama yi ku leen topp di nga def looy réccu. Mais Mandione diineem ji muy wooteeg ni mu mënee temp di tiitaru, ndekete ngor moom amu ci dara. Ndax ngor nag moom tool la rek, soo bayee lu tolloog sa tool toogal bu nangu ku la fa jële. Ci toolu jàmbur dong la lay dugal, bu neexul boroom werante la lay indil, te werante taawam jëf ju ñaaw la, te jëf ju ñaaw day tas mbokk mbaa mu yàq.
Xoolal, xamal lu ma la bëgg a xamal. Samay rab yi lay bañ wax ci waxi jàmbur, toog samay nopp di mbelelali ci yëfi jàmbur wala jële ci mbedd yi di indi di nettali, loolu xaw ma ko te duma ko xam, duma ko accepté. Loolu du am sama kër. Ah, Nafissatou la woon woon niw la, li mu fi bàyyoon moo fi nekk. Waxal say wax te nga bàyyi waxi jàmbur. Dégg nga bu baax li ma la wax.
Damaa fàtte règlement kër gi, dama fay gëj na xam nga. Nga ni ñu wax suñu wax.
Waaw, waxal, maa ngi déglu.
Yow doomi Pape Fall ci sa digganteeg moom lu ci xew?
Mu ni?
Xam nga lan laa la bëgg a yëgal? Dofoo xam nga Pape Fall.
Waaw.
Pape Fall ma nga doon àndal ba ngeen di gune, ngeen ànd defandoo seen yëfi wayu yéen ñaar, àndandoo tukki, te nga àndandoo ak moom doxaan siin yaayu Mamita, uuf Mamita aayoo ne tudd ko. Lan nga séq ak moom?
Yow looy wax nii? Li ngay wax wax ko ma dégg. Kan mooy Mamita?
Ah waa, doo ko mën a xam, yaa takki woon yaayam pour ma jox la tegtal bu reer.
Waa léegi après Mamita.
Xam nga xale yi dañoo jonga ma, ku ci mujjee juddu gën a jekk sa morom, te soo dee góor weex bët, boo rombee kuur gu wodd sax nga foog ni yaa ci jaadu. Waaye maa ngi lay xamal ñaar, gis nga bu jonga ma taxee nga dem barsàq mbaa nga tàqali ko sa jabar, soo dee jongamaay rooti ñu sang la. Te boo toogee ay at nga juddu, jeneen jongama day juddu sa ginnaaw, fekk dee nga bu yàgg, dootu ko mën a fekkee li ngay ñàkk fayda. Mel ni ñànki tang soos bu ñëw tega ci kawam, génération bu ñëw nga ànd ak moom. Yenn saa yi ñu teg la soosu domadaa, soosu maafe, soosu subukaañ, yenn saa yi ñu kal du ricc bëgg a toqal ci lingom. Moo la dal ci Mamita.
Waaw yow kii mii de, yow da ngay rap wala kesiya lan la nii?
Yow gisagoo dara. Xam nga àdduna yépp boo leen waxoon Nafi dina muggal Ousmane, kenn du ko gëm. Delsi naa ci kër gi laa lay teg di la tucc tuccal, di la tucc tuccal, di la tucc tuccal ba nga mel ni bëgg.
Lan moo tucc tuccal?
Li ma la bëgg a def mooy tucc tuccal. Moo mënee piib nag fii, la nga mënoon mënatoo ko, la nga sañoon sañatoo ko.
Nafi, n'oublie pas que yow mosoo maa xamee xeexu doole, di xeex ak force ak doole. Yow mosoo maa xamee loolu. Jàngoro laa am ci sama yaram la, sama tànk la. Lafañu ma, làggiwu ma, man sama cooki yëpp fii la bërën, te fii feebarul.
Nafi boo gis ci àdduna day capable. Tontu ma waat rek Ousmane, bu ma la pese bala nga ni bëreet jug ndax amoo doole, dinaa la padd nga mel ni chaque jour dootoo ko defeti.
Sa wax ji doo ko bàyyi te nga jóg may ma ndox.
Nafi dóor na Ousmane, kenn du ko gëm. Ayu ma la ndox. Lu dama naan tagg naan la tooroo da sàmba ngaari jama, yaay sama bébé, yaay sama àjjana, yaay sama firdaws, léegi yaay sama safara. Ousmane kan xulli.
Xool, man envoyé spécial Satan laay gis nii. Moi je vois pas la profil de Nafissatou. Loolu moo ma jaaxal, moo tax ma lay xool. Adduna gudd tànk nag. Wu mu toog jigéen tiim ko di ko jokkar bi. Oh, li dee sax moo ko gënal.